Salaamaaleykum sama abonné yi, nuyu naa leen, maa ngi leen di nuyu. Man la Dibor, maa ñëwaat ak yéen rek ci la cuisine de Dibor, di leen présenter benn plat ñuy wax cere kii. Tey laa andi cere baase. Tey moom cere baase bu ndaw rek, bu yem rek laa bëgg a def dóor. Pour togg sama cere baase nag, dama xaw a anticiper. Jël naa yeelu xar yi, moom laa def nii ci cin bi ak ndox kese, moom laa ko def temps ko muy baax. Léegi yàpp bi ma ciy def mu ngi nii, calgeen bi laa jël def ci, mu ngi nii. Dagg tuuti mbàq, daf ma ciy neex nag, moom daf ma ciy neex mu am tuuti mbàq rek. Ma jël kii bi, arrêt de veau bi, mu ngi nii, benn dagg def ci. Jël kii bi, baatu yàppu xar bi, cou bi moom laa jël dagg tamit tranche, moo nekk nii, gis nga baatu yàppu xar bi tranche ak laurier. Légumes yaa ngi nii, sama kanji, def naa kanji, carotte, sànni si benn pataas ak kii bi nu mu tuddati, ñebbe, noqos bi mu ngi nii, oignon vert, soble, benn soble rek doy na. Kaani bi dama ko ci tëmbal benn bi, ma noqos ko, parce que man dama bëgg muy am kaani. Après ma teg ko de côté en tout pour ku bëggul. Def naa tomate njamb, tomate cerise bi moom laa jël noonu def ci bi, ak kii laaj ak dagg ñaam bi ma desal fii, tamaate tege dege. Tey moom bii rek laa leen may. Léegi comme dama commencé anticiper sama kii bi, nu mu tuddati, dama ciy def calgeen beeg yooyu ndax mu commencé ñor. Waaw, affaire yi moom entre lépp mën na cee def sax dagg yu xaw a mag yi. Sànq nag kii bi baxoon na lu yàgg, nu mu tuddati, kii bi, yeelu xar. Waaw, maa jël quelques yeelu xar sànni ko ci. Tey moom cere baase laa leen di may tey. Tey moom yi ëpp na, cere baase rek lay doon, cere baase bu yem rek. Naan xam nga xale yi moom soowuñu ci, mais man mii seen yaay, sama cere ngi nga cere bu yem rek laa am. Bàyyi di yàpp bi tuuti ba ci kanam mu xaw a ñor tuuti rek, comme dama anticiper woon dogal ñëw ak yéen. Yàpp bi ñor na ba ndox mi di jeex. Léegi maa ngi def tuuti diwlin parce que yàpp bi day génne ci diwlin. Ni laay def, dama koy xaw a taalaale tuuti rek. Mu ngi nii, gis nga yéen ñor na ba sumbeeku nag, noonu la ma ci neexee. Léegi ma yokkaat gaz bi tuuti. Maa ngi def sama tamaate loxo parce que yàpp bi ñor na, li ci des bare. Cere baase moom na yàpp bi ñor ba simbeeku rek. Calgeen bi moom des na tuuti, moom day yéex a ñor. Léegi maa ngi jël sama kii bi, nu mu tuddati, ñëw dëbb sama noqas bi.
Tiga dege bi. Laaj baa ngi nii nekk ci biir tànt ak kii yi, tomate bi, def yëpp ci biir. Def naa tamaate bi ba mu dog. Léegi mooy ne sot sama tiga dege tant. Gis nga, loo neexee tam nga xóoyal ko ndox, mais tantôt kii wu tiga dege bi dang noonu. Ñeexu cere baase moom duma bëgg mu far nit noonu comme maafe, dang dang bu ndaw. Yokk tuuti gaz bi mat. Léegi mu ngi nii, mu ñulug tuuti rek. Léegi jël sama ñebbe. Cere baase moom ñebbe bi du ko yàq. Raxas naa ko ba mu set. Mu ngi nii. Gis nga dagg géej beurre, ku mu neex nag nga def ko ci. Am na ñi nga xamante ne nag duñ ko ci def, mais man dama ciy def dagg géej beurre. Mu ngi nii, nga jël benn dagg géej yas sànni ko ci biir, daf ma ciy neex. Maanaam jël sama carotte, bàyyi ko noonu muy bax ba ci kanam, ma def yomb beeg kii bi, ñambi bi, parce que ñambi bi dafa gaaw a ñor. Léegi noqas bi ma def mu ngi nii, oignon vert bi ak tomate yi ma leen wonoon sànq ak kii jalapeno bi def naa ko ci, benn kaani bu verte def naa ko ci, poobar. Li daal lay ñëw noqos ak benn soble lay noqos, parce que mu ngi dépendre ku nekk ci quantité bi muy togg rek ak laaj bi yëpp. Laaj baa ngi suuf, def naa ko ci. Léegi nag gis mu ngi bax ndànk ndànk, xam koy tëj ndànk, bàyyi ko muy bax ndànk ba ci kanam, ma doog di dugal kii yi, yomb beeg kii bi, nu mu tuddati, ñàmbi bi ak pataas bi. Voilà, pataas bi dama ci def ndox, mu ngi nii ma teg ci ginnaaw pour mu xaw a bañ a ñuul. Wàññi naa gaz bi nag, muy bax ndànk. Léegi pataas baa ngi nii muy dugal ak ñàmbi beeg yomb bi. Mu ngi nii. Léegi noqos baa ngi nii ma dëbb. Gis nga lii benn bouillon la, bouillon de bœuf la, moom laa ciy def. Ku mu neex tam nga bañ ko ci def. Sànni yi. Def nii noqos bi rek, bàyyi ko nag muy bax ndànk.
Sama benn bouillon sànni si, jël xorom. Bàyyi ko nii nag muy baax ndànk ba légumes yi ñor. Ñu ñëw xool, naa ñor na nag moom ba diw bi tegu ci kaw. Wàññi gaz bi muy bax ndànk. Mu ngi nii, diw bi tëmb na nag. Ar mu ñëw defar sama cere. Yàpp bi ñor na bay simmeeku sax, yépp ñor na. Tey moom baase rek lay doon, di ko yàqal nag sama abonné yépp. Képp ku abonné rek ak kuy waaj rek yaa ngi ci biir. Moom bii laa leen may. Léegi maa ngi ñëw nag defar sama cere. Waaw, ma sebet ko, dama koy xaw a sebet noonu pour dindi pënd yi ci kaw. Xam nga cere sachet yi moom mooy loolu. Mu ñëw tay ko ci kii bi, micro-ondes bi. Cere baa ngi ko dugal ci ndox mu tàng bi rek, déggal ci kii bi, micro-ondes bi. Fekk dama koo xaw a sebet nag avant ma ciy kii, avant ma koy dugal ci kii bi, ma koy sebet. Mu génn ni. Léegi nag pare na, ñoo dressé sama plat. Kii baa ngi nii, pare na sauce bi. Gis nga, bu ko defee cere bi day rafet ba dee. Boo ko xawee sebet noonu, dindi kii bi, genre wu cox bi muy def noonu ci kaw, day rafet ba pare du xeeñ ënn comme cere yi kii ni muy xeeñ nii. Ok gaañi, bii rek laa leen may tey. Cere boobu baa ngi nii, ma xool dindi ci yomb bi rek teg tibb ndànk. Li lan la ni? Waaw, yel menn teg. Ok, tey moom fii rek laa fële. Ok, di leen ko may yéen ñëpp, sama abonné yëpp maa ngi leen koy may, di leen wax na rees ak jàmm. Kii fii rek laa leen di may, ma ñam tuuti rek ba xam. Ok, maa ngi koy may sama abonné yépp, di leen wax bon appétit nag, na rees ak jàmm.